Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, dal dina yëkkati ay kàddu gannaaw boo xamante ni kat ki nga xamante ne mooy ancien président am di De Laurentiis, mooy président wu Napoli, yëkkati woon nay kàddu di xam ne moom dootul jënd joueur africain ci équipe am boobu di Napoli. Kalidou Koulibaly dal dina ci indi li nga xamante ne mooy xalaatam. Moom nee na ki nga xamante ne mooy De Laurentiis, moom Koulibaly dal dina respecté loolu nga xam ne moom jël na ko comme décision, am na ci droit. Voilà, bu ko neexee mën na tabax équipe am, bu gisee ne mën na tabax équipe am sans joueur africain, nee na loolu am na ci plein droit. Waaye daal moom li nga xam ne mën na ko ci wax mooy li nga xamante ne moom la gis-gis bi mu am ak xalaat bi nga xam ne moom am na ko, moom De Laurentiis. Moom Koulibaly jàpp na ne ñu bari foofu la ca Napoli gisee wuñu ni moom. Voilà, maanaam bokkuñu ak moom gis-gis fi muy xalaatee, ñu bari xalaatee wuñu fa. Condition boobu nga xam ne moom jël na ko, moom dafa jàpp ne xëy na moom loolu moom la concerné, mais moom gëm na ne foofu la ci Napoli di ville boobu, maanaam nit ñi xalaate wuñu comme ki nga xamante ne mooy président boobu di xalaatee. Moom Koulibaly loolu la dal di wax. Dal dina ci yokk itam ne il faut ñu dal di respecter li nga xamante ne mooy équipe nationale africain yi, ndax moom day moom Koulibaly respecté na équipe nationale yëpp, moo xam yu africain yi wala yu européen yi. Moo tax nag africain yi dañoo dal di mérité li nga xamante ni mooy respect. Voilà, il faut ñu respecter leen trop. Nee na moom de dina ko neex trop muy jouer pour dëkkam. Ne li koy gën a neex mooy muy jouer pour dëkkam, te amul nag kenn ku ko mën a wax ne pour mu bañ a dem jouer ji pour dëkkam. Ne loolu amul kenn koo xam ne ñeme nga ko wax sax loolu. Voilà, loolu mooy li nga xam ne dal dina ko ci gaaral moom kii di Kalidou Koulibaly. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci transfert ak ki nga xamante ni mooy Amadou Onana bi nga xamante ni moom kii di xibaar bi biral nañu ne ab transfert am foofu la ca West Ham United fi mu ne nii sotti na, gannaaw boo xamante ni yàgg nañu ko topp ay weer. Day jógee Lille, day signé ji foofu la ca West Ham United. Njëg gi nag ñu ngi koy xayma ci 40 millions d'euros. Ñaari joueur Barcelone yi di Umtiti ak Martin Braithwaite, kayiti xibaar yi biral nañu ne fi mu ne nii Barcelone liggéey bu rëy rëy la ñuy def fi mu ne nii ngir taxale ko ak ñoom. Voilà, nee nañu day ñaari joueurs yi ngir forcer leen ñu génn club boobu, nangu nañu li nga xamante ne mooy numéro yi ñu leen joxoon yooyu fi mu ne nii amatuñ ko, ñoom amatuñu benn numéro ci équipe boobu di Barcelone. Beneen mbir bi mooy appal nañu leen fii ba 31 août bii ñu dëgmal, bu fekkente ne ñoom amuñu club ba dem seen yoon, ñoom Barcelone dinañu dal di terminer li nga xamante ne mooy seeni contrat, su ko defee ñu dal di dem seen yoon. Mais daal foofu moom du ñu fa des, ñoom dañuy demal seen bopp rek wala ñu daal di dagg li nga xamante ne mooy seeni contrat. Te appal nañu leen nag fii ba 31 août bi nga xamante ne mooy ñëw ci suñu kanam, muy kii di Umtiti ak Martin Braithwaite. UEFA dañuy dal di tàmbali li nga xamante ne mooy mbirum lii di hors-jeu semi automatique ci li nga xamante ne mooy match yi. Hors-jeu boo xamante ni daal maanaam ci wàllum technologie lay aju, comme ni ngeen gisee woon li nga xamante ne mooy goal line technologie bi nga xamante ne day faral di wane li nga xamante ne mooy bal bi ndax dugg na am duggut wala ak yee ci aju. Yooyu yëpp lii bokk na ci li nga xam ne lu bees la, hors-jeu semi automatique nga xamante ni dañuy mën a xam ci technologie bi ci ne bal kii dafa hors-jeu wala déet. Loolu nag mbir la moo xam ne nee nañ dinañu ko amal ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi, ci phase de groupe bi ci lay tàmbalee. Voilà, waaye sax nee nañu am na dinañu ko dal di test njëlbeen yoon, maanaam dinañ ko amal njëlbeen yoon ci super coupe bi nga xam ne Real war na ko jouer seen digganteeg ñii di Eintracht Francfort. Super coupe d'Europe boobu ci la ñu koy tàmbalee, waaye su loolu passé dinañ ko dal di amal ci li nga xamante ne mooy phase de groupe bi Ligue des champions yi. Mbir mi day dal di continuer, loolu ñuy wax hors-jeu semi automatique nga xam ne bu fekkente ne arbitre touche bi nelaw na, voilà, wala arbitre central bi juum ci sifflet hors-jeu, loolu yëpp daal bu ñu am nañ ci li nga xamante ne mooy lu leen ci jaaxal wala lu leerut, bu ñu xoolee ci li nga xamante ne mooy hors-jeu semi automatique boobule dina leen ko dal di wan, comme ni nga xamante ni voilà ni la VAR di wane li nga xamante ne moo aju ci bii yeeg ya ci aju. Loolu yëpp su boobaa dina leer, te lépp ñu ngi koy teg ci li nga xamante ne mooy xarala yu bees yi di technologie. Renato Sanches ak Paris Saint-Germain sotti na fi mu ne nii, gannaaw boo xamante ni kat bi marché bi tàmbalee ba léegi coow li bari na. Tey ñu ne Milan, suba ñu ne Paris. Fi mu ne nii sotti na, 15 millions d'euros la Paris Saint-Germain war a jox ñi nga xamante ni ñoo di Lille. Loolu rek moo aju ci transfert kii di Renato Sanches. Nee nañu ki nga xamante ne mooy Luis Campos moom depuis mu ñëw Paris, li nga xamante ne mooy objectif am wala joueur yi nga xamante ñoom la tegoon bët ne faw rek dina leen indi liggéey ak ñoom, kii di Sanchez mi ci la bokk. Kon mel na ni li nga xamante ne mooy liggéeyam mu ngi koy matal. Voilà, moom de xam naa ab portugais la, tey jiboon ak portugais, ndax transfert yi moom fees na lool ci côté portugais yi, ndax gannaaw bi ñu indee kii di Vitinha fi mu ne nii, kon kii di Renato Sanches moom tam dina dem. Di nag ay mbir la yoo xam ne day gën a pousse ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi fa te soxlaatuñu leen, ku ci mel ne ay Wijnaldum, ay Gana Gueye ak yi ci aju. Su ko defee ñu dal di dem te xam ne ñoom bokkatuñu ci plan wu Paris Saint-Germain. Kon Renato Sanches transfert am sotti na foofu la ca Paris, comme ni ñu ko waxee, 15 millions d'euros moo ci aju. Voilà gars yi, tënk la woon ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.